Oxene kay o kene ɓiy Mbaye Sene o teem oxe te refna Koupantoum. I o ɓiy Mbaye Sene o teem oxe inoorna Koupantoum. I o ga'angaan ko Mama Ibrahima. Kon de xene ke andinum me de, i kon andinum me kon.
Ka xota de sax.
Me gen wa cungang de sañ, me gen wa cungang de.
Maire.
Mbokk yi, ngeen baal ñu àq. Waaw, dama bëgg a wax ñu daal ndax ñu war a taxaw. Ma ne salaamaaleykum. Dañ leen di jégalu, dañ leen di jégalu. Ndabu Maam Jaara bi, Maam Jaara dafa nekk doom ci kër, bu dul taaw bu jigéen yi mu topp ci taaw bu jigéen. Su àndee borom këram mu ñëw def fi warugar, te ñi ko maye woon a ngi nii muy waa Wéendu. Suñu bokk yi liñ ko fi defal war leen a um, waaye mbir mu nekk ak na mu demee, ndax Mbay ay bokkam dañ fay ñëw ci néegu ndey ak geño baay. Su Yàlla def boo amee xew lu mel noonu nag, am ñu ñëw, am ku la yoreel, nga am loo dénkaane woon ak moom. Nit kooku suy joxe dara, ñëpp ñay bokki Mbay dañoo war a xelewlu ba gis jëf ja ak ka tax ñu di ko def ak kañ koy def ak kay jëf-jëf. Muy Géej mii di borom këru Maam Jaara, indi fi ndab lu am solo. Yaakaar naa su ma juumul, ndab li mot na 5000, rakk ji tegaat ci 1000, muy 6000. Am na solo, waaye du am solo nag ba jot bokk, du am solo, am solo itam ba romb lañ fa defoon ak la mag ña ñawoon. Genn góor daf ma ne woon: "Sëñ Fall," ma ne ko ah, mu ne ma te muy li nga xam ne mooy dëgg, te mooy dëgg, mooy ñaar ñii nga xam ne ñooy kilifa yi de, la ñu waroon a def, def nañu ko ca nañ ko war a defee ak fañ ko war a defee. Géej de soxna la ñaanoon may, parce que dama lay xamal leen, dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bee ko gën, te bokk gi li ko rafetal moo gën li ko tilimal. Te bokk ak bokk, boo ca juddoo fekk fa baax, ñëpp di defar lu baax, la gën muy bu ñu yëkkatee dara teg ko sa loxo, nga def ni Géej def, rafetalal nit kooko ba mu rafet, nga taaral ko, sang ba mu set, nga teg ca pénc ma, ku ñëw gis ko xam ne kii dañ koo yor. Dama ne la, boo yëkkatee sa doom joxe ko mu sëy, bu ganesee, buñ ko yoree xam nga ko, buñ ko yor xam nga ko. Baye Samba ka lay ee gay ngoor ke na mbuga rew nuun ne ka cuune de, kiina xa mbano ten bata o ga'in naaga ɓiyo le o kor mo topatwun, topatwi teef rek, topatwangaan te nan ne te warna nan. Mame Diarra, ku ngoor ke mbi'a nuun ngel neke xane asaka yene umo to walay bes fe deme'ooru neen, ndaa a re'angee ne Roog a doon na in natu ne xaye nga xeeke walay kon nga xam ne Mame Diarra am na lu mu liggéey dàgg, ndax daf ñoo yoral suñu jigéen, yoral ñu suñu rakki jabar, yoral ñu lépp te dara manqué wu fa. Kon buñ fi taxawee, lépp luñ ko fi defal day suñ asaka yéene la. Ndax man nag, wax dëgg Yàlla, wolof nee na po bu mettee nag, kenn ku ne farak rakkam. Fii laa bokk de, Mbaye day sama rakk la, sama lépp la, waaye kii denc kii nag sama doom la, te foofa it laa dëkk nag, bu caaxaan wee dëgg.
Abdullah Ibnu Abbas
Bo saxaaba ke nqetno a ñimatraayo, yaal xam-xam ke ka lay ee ndamyo ke Abdullah Ibnu Abbas a layna saxaaba ke.
Yéen a ngi télé en direct, yéen a aca.
Ndaa o kiin o kiin anda ne nandoona, o kiin o kiin anda ke o ñoowa. Yasam te ref no ke suñu borom a gidmina. Yasam o Yaal oxe saxna in no kaaga to mbaasanaam xaq, maxey waasana nuun xaq. Jërë ngeen jëf.
Simin ka rek may ñu tuuti rek.
Waaw, déedéet, sa doom ji laa bëgg a.
Waaw, non, benn lay doon, benn lay doon, su ko defee day gudd. Waaw, dañoo bëgg mu gàtt ndax lii daa xaw a yaatu.
Bés bi la de.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
In way simna yo o fog ole fop ngentan ne.
Jegay wa nan wax seereer.
Ah.
Bari nañu déglu séeréer.
Ah, kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp xaq, di ñaan sëy bi yal na ci Yàlla def barke, yal nay sëy ab sunna, yal nay sëyu jokk bokk, Yàlla def ci njabootug saalihiina ak njabootug saalihaati. Li ñu séentu ci góor ki, yal nañu gis lu ko ëpp. Li ñu séentu ci ndaw si, yal nañu gis lu ko ëpp. Yàlla mën na ko, yal na ko def. Ku teewe bés bi ak ku teewe wut, yal na nga fekke njëriñ bi. Ku fi indi bakkaar, yal na Yàlla foot ko, waaye ku fi indi jàngaro, yal na Yàlla saafara ko, waaye ku fi indi ñàkk itam, yal na Yàlla woom loola. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ñaan sëy bi yal na bokk ci sëy yi nga xam ne ñoom la Yàlla gën a taamu. Waaye nag duma mën a dem te waxuma ci suñu doom, waaye ñi wax mbaaxam de, suñu seen mbaax moom wér na. Ñi wax ne Maam Jaara baax na, seen mbaax moom wér na. Mbaaxu Maam Jaara kay, ñun moom la ñuy lambato, parce que ki wax ne diw baax na, li tax mbaaxam wér na, benn kooka baax na wala kooka bon na, moom ci mbaaxu boppam mu koy baaxal. Kon seen baax moom wér na, waaye yal na ko Yàlla wéral, yal na ko yonent bi wéral, waaye yal na ko malaayka yi wéral, waaye yal na nekk dëgg. Yonent bi, ñaari gorom dañoo ñëw ci ñoom. Duma wax lu gàtt, xu foog na ye xana raɓ itam mbaat xana ne waxey na erreur, i lay keero o ndik, i lay keero o ndik de, waagee ref, waagee ref, mënuñoo wax lu gàtt, mënul. Donte samay mag wax nañu nag, waratuma woon a ci teg kaddu, waaye mbir mi ni mu demee la. Dama leen di baal wax, maa ngi leen di ñaan ngeen baal ma. Géej maago fa leye ko xurxur na xurxur ni ga kawdira xurxur nanga te o yaal mbin xurxur na te asamaan xurxuran na te wee faax. Ndaa ngir Roog, rew we muñ yo a xurxurnale, muñ yo a xurxurnale. To ga'a o tew fo o ɓiy fo o taalube way ɗuga mbaar neke ka ɗug wa in, o korof ka ɗug wong, o buganga sigi xano yoɗin, ba of ka ɗug wong, o buganga sigi xano yoɗin, o sirnof ka ɗug wong, o buganga sigi xano yoɗin. Wene ka yoɗeelo de, to Roog oxe jegna o ngidim o teela ye daduk wene gidimkiima den, a refangee ka daduk wana ngidmo den. Ka te gidimkiim o ɓiy ba ma gidmangiran, gidimkiim o tew o toodolax o kor ma gidmangiran, gidimkiim o taalube o sirnum a gidmangiran. Kene sirnoxe xurxurna bo ceyna bo takna kumeel, kene ta ngurngurno refe dara, a refangee xe koor oxe saɗari a Roog ndeerof fo tew oxe, tew oxe saɗari a Roog ndeerof fo o koor oxe. O leŋ leyande saɗari o seemrof, saɗari a Roog o leye, lam xano ref fo o tew oxe ma andoona yee o seemrof refee ma. O saɗarange Roog xano fi'in ka andoona yee mara daytaali. O tew oxe itam saɗari a Roog, lam xano ref ma andoona yee o korof refkee ma. Kon maaga Roog dong waagngo gay. Kon ngir Roog, o kiin o kiin fata saɗar a Roog ndeerum fo oxa Roog a fokattuuna. Oxu saqeena koy ku ñu yor dangay nango woyof. Oxe saqeena ko yelefa ande kam degwel. O koor oxe xotna décision a leye o jiranga um waadin, mi waaɗka meno refa meno wonwa, mi xap no ñoowna, mais oxene mu te joxonga xul ko waro xot maaga bug bug warate jeg a refangee bug bugum. O tew koy a place a tadak o jegu, a moyanga den refe ma faaxna. Mbin ba um to mbin ba um nde yaaja bo a ref mbin no camnum, mbin no korum to mbin no korum o yaaja bo a ref mbin no xa ɓeem. A leŋ ala yasam a yiixo gar, xana gar koy. Ndaa place a tadak ake ko tew oxu ɗapna den ɗapa ka Roog a bugna, ɗapa ka yonent ne bugna. Mbin ba um mba mbin no camnum, to mbin ba o ref mbin no camin. A bafta maaga fat a rok mbin no korum, to mbin no korum o ref mbin xa ɓeem. Oxeke leye xam fi bo ta felaam, waag ke faax. O tew oxe fat day mbin ba um ale andoona yee oxey mbin ba um, fat ta day mbin ba um, a rokaan mbin no kum, fat ta day mbin no korum. O camnoxo sax o koroxo bugatange o moof o rok fo ten kam a rok xaƴi, lam andiro ndax o camnoxo ka buganang o koor o lakas, andiro te dara. O camnoxo o koroxo bugatange o rok fo ten kam a ndok, Xaƴi lam andi lam woore, parce que mi ga'aam oxa nang bugana o cigenum o koor o lakas bo a tasin bo ta dolok no xaaga, to ka mi garaam doon te o ɓayes. O koor oxo dey me ta daynoronga, ba bugat ke ta bugeerna, ba jaɓat ke ta jaɓeerna. O paalo fir'un ka leye seey o jem ole kam foof le mbaa sukar ne kam foof le ka sooy ka jegkatiro sukar mbaa jegkatiro o jem foofi o jegkata. O ko wo tew xeene dolookna bug bugum fata ref bug bug no korum ba nan gilwo lakas, mbañum fata ref mbañ no korum ba nan gilwa lakas. Ngidmo nge Roog a gar. Ke bugna reef te refu ye koy ino ka i ngaro a cafa ɗak lam ngay Mbaye wiin we fop a leyanigo jarate i leyano in we mbog no fa Mbaye cambur ke leyanango e cambur ke na ƴeelanango kay waagata muk. Kon cambur ke leyanango ina Mbaye, kon jarate i leyayo Mbaye na reftu kam o giñole jaratiran. Ka i ngar ko rek a ñaaƴo welo me cafale war ina doonu waagkate dak ma ndaa ka ɗugukan rek. Oxeeke ref o maag in, in we mbog no a ba meeke xane jeetaay ne, donte a jega wa maaguna no giñole itam o te Roog a fi'u me xane jeetaay ne. No ndigal moom layta o ɓayo leŋ ole te refu ye in we andoona yee ino mbog yo fa Mbaye a ba. Ɗikandeer ne te refu ye xa ɓiy axe in andoona yee de mbog yo fo oxeeke na ngilga a ba. Kene ref cafa ɗak ake te taxum leya nuun ne i mbaag ke lay o ndik to waag ke ne waage ref. A fi'angaan koy i nqeɗayo Roog oxe andoona yee te jeg barke, yaasam a barke anana in fop, yaasam a barke anana in fop. Roog a waagaan, yaasam a fi'in. Kon ko etika ke
Kam rappel kan.
Ino kay ko lim ka lim xaalis rek cooxin liste le. I ndimle'eno ngir Roog moofnanga diw a fi'a nangam, diw a fi'a nangam, to a jega liste, fat i lim o xaalis ne ta fodna rek i cooxo nuun liste le.
I bom cooɗa koy a jeg ka layma lam waagkiim o cooɗ bo ƴut so leya. Iyo, li ma ci bëgg a dolli mooy leen, xëy na sama rak wax na lépp, waaye dafa am góor gu wax sànq fii ne Mbaye giñoom ak néeg ndeyam.
Kay roy ca nawle yu baax yi. Baye Samba def na woon xale bu góor boo fi gis mu jàmbu baayam ànd ak ndeyam, dëkk ba muy dem dana ko seen de, waaye du fa àgg. Képp ku fi barkeel rek sa baay a tax nga barke. Ku fi sàggane baay, wallahi al asim, waat naa ci Yàlla ne fa ngay jëm doo fa àgg. Loolu nag dama la koy dolli ci bés bii tey, ndax ku aaye wol sa moome tey ña nga aaye. Soxna si ñu indi Maam Jaara di sab jigéen ànd ak i bokkam yëpp ñëw fi. Dafa bëgg sa soxna si nga wëcc ko yaayam ji mu am fu mu ko féete. Lii mu yëkkati def ko ci bés bi, ay jëkkëram def ko, ñu di ko puukare woo. Barke Borom Tuuba, ku yeboo xam ne Jaara ub na làmb ji. Géej, jërëjëf, jërëjëf Thiaw, yaag say rak ak say bokk. Niru sa baay niru jamono ko gën de. Te waat naa ci Yàlla ne ci classe gi ngeen toog ak fi ngeen ne ak ña nekk ca biti ak ñi teew, gisuma ko ci ñàkk jom. We ngaad na koɓ koy fo we ɗasik na mboge wene koy barke faapes ɗaskeero ko a ngata koɓ. Seereer bug e maat xa reɗ'u maat seereer ngo maak naan Sila ndap maak naan Dagana a ndoka lu rokoona ka gina yorong keke reɗ'u maat seereer to kaaga Roog a fi'aan meen. Mbind nu rokoona me xana ngooxa xume xulangana ngoo nu jikoona o jeg 2 millions, waaye mais xano fe fa 2 millions ndoko fo ngalama warong ƴufkiro de, xasukiro de, o ngasaxu meŋo fop o ñako fi'an mbeɗar fooy ngup o ñako fi'in soxla cuqongo inu to waagino ɗax oxu dakonga leyne gañaxamo. Yal na Yàlla wuutu ci yéen yaa rabbi, yal na Yàlla bar Mbisaan. Dama doon mos de, waaye yëf yi xaw naa ëpp.
Waaw, mos bee jaadu sax.
Kii da ngay xaar, kii day ñëw.
Man itam ma wax li may wax dem toog, ndax bésu tey moom du loola sax. Man dama ci am ay kàddu, waaye damaa yor ndollante ba koo joxe.
Waaw, kii day wax ci ndab li, bu paree rek nga joxe
ndab li mooy man, ndax ndab li maay seen ab jaam.
Lii ku ko moom?
Du loola, maay seen jaam.
Li ngay wax ak li may wax du benn.
Li ngay wax ak li ngay wax mënta doon benn. Séeréer danaa ko laal, waaye balaa maa laal ci séeréer ma wax ci olof. Yéen waa Wendu, jërë ngeen jëf. Gor ngeen, gore ngeen, garmi ngeen, ndax séeréer yi buñ fi ñëwee tey ba xej fi bay làng, yéen a leen jàppale, yéen a leen dalal, jox leen ay tool, may leen jàmm, may seeni njaboot, yéen a gën ci ñoom. Kon nag yal na leen buur Yàlla fay. Sunu ceet li yal na ko Yàlla def sëyëb Maam Jaara.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax ki jël de mot naa may jabar, waaye ki sëy si it mën naa sëy si.
Ndax doonu na sëy te ki ñuy jëlal it doonu na denc, ndax dañ ne doom ju jigéen jàngaani wut ndey jaay royukaayam, waaye doom ju góor it jàngaani wut baay baay royukaayam. Mbaye Sène du dóor, du saaga, te dana la teral te dana la yor na nu yore jabar. Jabaram koo gis gestu ko, gestuwaat ko, ndax kenn du ko wecceeg mbëtt, kenn du ko wecceeg mbaam, ndax doo xiif te doo mar te kenn du la dóor yet. Kon Mbaye Sène, gàcci ngaalaama. Bés bi nag bésu bànneex la te di Yàlla nag ku mu xëyal bu subaa mu xëyal ka ca des. Nanuy nangal dogalu bu Yàlla. Teew nag liñ fi fekk di ko def dañ koy bëgg di def.
Ndab li da ngay bàyyi ba seeni borom joxe.
Waaw, ndax fi mu ne nii ceet lii moo nu fi indi. Man nag dama di tuuru dëkk bi, ni ma leen daan defal laa bëgg a defal Saal mii, ni may defal waa dëkk bi laa bëgg a defal Saal, ndax ndab luñ fi taaj ma wax ca la ma ca war a wax, am ca la ma ca war a am, ñaan la may ñaan, delluwaat sama place. Ndax dañ ne kat wax dañ ko wax mu jooy, mu ne ko lu tax nga jooy? Mu ne ko den maa wax te jotunu maa wax. Waaye kun ne yaa war a wax it nga wax loo xamul, booba danga ko nag du woon a wax. Te wax nag du bët waaye day fattu. Waaye bésu tey bi yal na nu jig jig borom bés bi neex na, macha Allah. Léegi kay li ci des kay mooy nuyoo murit bi. Saliou, maa ngi ne jàkk di la xool, gisuma lu ma gënal yow. Waaw, nee naa la ñàpp loxo ba daakaande ko te gisuma lu koy dindi na abadan abadan ne abadan daayi man dapat. Waaw, lii laa miin, ndaw ak la mu miin bu ko gisul day jooy. Macha Allah. Waaw, noonu la, yéen a ma ko miinal. Waaw, billaay barke Seex, jërë ngeen jëf, noonu la. Waaw, léegi nag macha Allah, mag ñi nag wax leen.
Say Diop, njoko njal nuun rek kam ndeeres fa Roog o xulooganga caaƴ kaana bilay jeg wa jeg ba jeg bon qicroog no tig kam mbine fo o njaƴ maana bo xa ɓiy xe a nango jak a soɓu nuun a ɗeeta in tiyaga nana. Kon bes neeke jega xane ke ta jeg ndaa kan xicreero dara, xicre fo o ñaaƴ onqe dara, o ñaaƴ xicre fo dara. Kon Saliou a soɓango kaaga nu mbi' teranga neeke, teranga de mayiraam ndaa neewiraam, nu ta fodna faaxay, o mayel ole yo, o neew ole yo, nu ta fodna faaxay, yaam teranga o rek ñakte ɓaat te o rek. Waay waay, njoko njal, yasam a ref o teem, yasam a ref o korum. E xana refna caaƴ kene kam moso moof me ba puta ndeen keelo um ƴokin ta waarnu laaga ka fuux bo nang lus saqi a kool sax o xaay um ƴokin an dan ta fa ñaam, an dan ta fa ñaam xurin gatin mbine saɓanel a kool sa roga ngañ daram na gatin mbina ta ɓogo futu um leyin aca moofi mene kam xiranum na saret doonin tokane ko moom gij mo nan fuuxum bo xane o tew puux ke refe me de, ndaa kiin ka fuuxa koy xeɗel to ci'tikiro. Kon maxey sant tan tiyaga. Waay waay, njoko njal, yasam Roog a raxa nuun a seytaane. Say Diop, nu ɓaato ngorgorlu te nen mbi'na mbi'o koy bo keke waago jeg, nu mbi'o ne bo keke waago ref, ba dara yaqin, ba dara jaran na nuun bo ɓiyo caaƴ kene bata an ken an nayo a waag ke ta waag na ken mbaag nayo. Yasam Roog a fi jam, nu mbasanaam xaq, njoko njal.
Ndey yi rek laa bëgg a waxal. Man kay xam naa loolu da di affaire bi dafa nekk tib ci dolli ci rek. Kii sëy si man de xamaguma nan la demee wa, waaye bu du doom di set ci man, bu du doom di set. Waaw, ndax kii nga xam ne de moo ne mooy ndey ju ndaw, baayam maa koy joxi sagar, waaye baayam sama mag la. Bon, te baayam mooy sama sëriñ. Lu bokk kër Sëñ Ablaye nag, Sëñ Ablaye Sène ca Ngéegéey, ndax ka fa doon xalifa tey sama mag la. Kon kër googa ak suñu kër gi benn la, waaye mon mënaguma ràññetle nag ni mu demee wa. Waaw, ndax Kulu Seen ñun ñëpp ñoo koy bokk, lépp sëñ Baaba koy wax. Man mii man lañu teg nga xam ne maay toppatoo giño bi, kuy baay ma ne kii mooy baay, kuy rak ma ne kii mooy rak. Bu ñu tasee ci Kulu Seen bi, kon kii bu dugg ñëwee sëy si fi bañ ma ne Ngéegéey lañ ko takke, mu jaaxal ma. Ñu ne Seen la sant, ma ne ah waaw, jege na ma de.
Waaye nag gën naa leer ba loola wéyee.
Dama lay leeralal. Ndax nga mën a dem.
Waaw.
Nga kii baayam. Yaayam. Sama yaay. Ñoo bokk baay. Kër Ndongo Njaay.
Ati.
Waaw. Kii. Waaw. Ak ñii ñëpp.
Ah, xam kay xam naa ne waaye yal na ko Yàlla defar, yal na ko Yàlla eggale.
Seen bi boolewuñu. Sant Seen bi boolewuñu.
Waaw.
Kii jëkkëram Seen la sant, Aliou Seen. Ndox Saare.
Xamoo boo déggee ma ne ko noo sant.
Moo ñu boole.
Boo kër googee Ndox Saare, kër Aliou Seen, fanaan naa ci guddi, fanaan yendu naa fa, fanaan na di jënd xaal di ñëw ca fanaan ca kër ga. Boo tax ma gis la ne la sant bi dama lay xame muy te. Waaw. Waaw, ñu nekk ay jegandum teg ci encore. Ñaareel li nag li ma ci bëgg a teg mooy. Waaw. Waaw, li ma ciy teg mooy lii bari na waaye lépp benn la. La ma cay wax mooy ki sëy si na xam kan lañ ko teg ci loxoom mu defal ko lii. Mooy ki sëy si na xam njëkkeem lii, xam ne jëkkëram la, xam ne léppam la, di diisoog moom, di wax ak moom. Xëy na njëkkale it dañuy ñaan Yàlla mu dem, waaye lu mu dem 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 bu ñëwee ci kër gi na xam ne sama jëkkër ñëw na ci kër gi. Man foofu rek laa bëgg a waxe, ndax léeg-léeg nga gis njëkke loo xam ne dafa daa ñëw ca kër, ci kër gi fekk fa jabaram, jabar ji du ko faale, du ko toppatoo, ba muy ñibbi di wax ne kii de xam bu ma xamoon sax duñ ma ko jox. Loola bu mu am, lépp benn la. Bu dee ñaar ñii nag sëy, ñaar ñii dey man wóolu naa leen ci lu nekk, ndax kër gi moom xëy na saa yu mu fi ñëwee man maa moom samay nopp, maa moom samay bët. Su ma ñibbee xam naa la may wax, lu ma dégg it bu ma demee dinaa ko nettali. Waaye ni ñuy dunde day neex na ma. Yal na leen Yàlla lafal cat. Ah, yéen it na ngeen wax ak seen doom, waxtaanal ko, mu xam ne ci këram la ñëw, jàmburam nekku fi. Ndax bu bokkee kale kii néeg ndeyam, bu taxee muy xeñtu néeg ndeyam ba jël doomam dugal ko ci biir néeg ndeyam, walbati ku nekk ci mu nekk ci biir gi ñoom, lépp la defar na lépp. Loolu rek ku mu doyul dara. Wolof Njaay nee na kaay ñu lekk, ku mu suurul boo sukkee doo suur. Waaw, kon yal na leen Yàlla lafal cat. Lii moom xëy na mënuñ cee wax lu bari, ñii ñoo ko moom, ñoo koy wax. Man de toujours dafa am fu may waxe. Man ki gan gi ñëw moo tax ma jël micro bii di wax, waaye bu nekk doon gan gi man du ma wax, ñii ñoo koy wax. Jërë ngeen jëf. Li ma bëgg daal na xam ne doomu Badu male jëkkëram la, jigéen la, day sëy, waaye lu mu sëy sëy dinay ñëw ci kër gi. Bu ñëwee ci kër gi na xam ne sama jëkkër ñëw na, na ko toppatoo, na xam ne kii moom lañ ko tegoon ci loxoom. Waaw, ndax xam naa ne kii du yàq, kale du yàq, te ñaar ñii du ñu yàq, waaye ñoom ñaar nag mën nañoo yàq. Yàlla bu mu am. Ngeen baal ma.
Nga baal ma, gis nga Aliou Sène mais la mu wax nii. Xaw ma Mbaye Sène mais li mu wax nii. Gis nga Ndongo Ndiaye, maam Ndongo Ndiaye moom lañ
tuddee. Jox ko, jox ko.
Ki topp si man.
Waaw.
Maam Ndongo Ndiaye lañ ko tudde, lañ ko tudde woon. Te na Yàlla ko jël. Gis nga kii, li ñuy wax si moom nii, man xaw ma woon de, man xaw ma woon, waaye kee fa ma fekk moom ma fa fekk, jël ma dugal ma si biir ba xamal ma yëpp, ba xamal ma yëpp. Soxnaam si sax léegi laa naan gis naa ko, waaye dama ko nuyoogul, waaye dinañ nuyoo. Gis nga kii lu ma am rek taxaw na ci. Man maa nga dëkk Gandiaye, Gandiaye laay sëy. Amul nag lu ma dul am te ñëwul taxaw. Mu ngoog, amul lu ma dul am te ñëwul. Kon nag bésam bii xëy na waroon naa fee ñëw booba, bu xamanteeg xale yi, xamanteeg waa kër ga, xamanteeg ñëpp. Waaye xëy na Yàlla moo ko dogalagul woon. Tey jii la ko dogal. Ki jur xale bu jigéen bi, sama bàjjen a ko jur. Kon nga xam ne yëpp benn la. Te fi mu nekk nii, yal nañu Yàlla jàppale ba yëpp gën a gindandikoo. Ñun ñëpp ñu gën a ànd, gën a xamante. Waaye kii mën naa jokkoo ak bokk de. Ku réer daal moom dina la gindili. Waaw, dina la gindili de. Ndax man ñu bari xam naa leen, xamante nañ, waaye moom it ci ay loxoom la jaar.
Say Diouf mi doon sëy fii, maak moom ñoo sëy, yaama yaay ak yaama bokk baay. Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Dinaa fi ñëw nag ba ñoom ñëpp ñu xamante, ndax xale yi si boppam laa bëgg ñu xam ma, soxnaam yi xam ma, ma xam leen, ñu xamante, ndax comme Yàlla def na lii rek, yal na ko Yàlla eggale ci jàmm. Waaw, am soxna si, maay sa wujj tey, ñëw naa sa kër.
Waaw, asalaamaaleykum encore. Maa ngi leen nuyu ci jataay bi parce que gis naa fi loo xam ne école la. Gis naa fi ngeen doxale fi loo xam ne royukaay la. Te yéen a ngi def solidarité boo xamante ni nii kenn ku nekk war na ko roy, war na koy def, parce que li ma fi gis lu am njëriñ la, te bëriwul nag nga dem ci xel yu bëri gis ñu di ko def. Kon li ngeen di def nii lu am solo la. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na gën a dëgër. Bu loolu weesoo nag, may wax ak suñu jabar ji, suñu soxna si, kenn la, ndax dañuy wax jigéen bala nga xam jikkoom mu am wujj, fa lay jikkooy jigéen di feeñ. Te kii de bi mu amee wujj jikkoom kenn mësul xam nam meloon démb ak nam mel tey. Kon Say, ñu ngi lay wax jërëjëf. Man de nekkuma ci kër gi, waaye sama nopp gi ci kër gi. Maa ngi fi gëj nag, ndax mën naa wax ne daanaka xew moo ma fi indi, waaye nag dara umpuma ci kër gi, ndax Say bu Mbay mënee fanaan àll lu mat 5 fan wala lu ko ëpp, te Mbay du ñëw mukk ba gis ba am changement ci kër gi. Mbay du dem voyage mukk ñëw fekk changement ci kër gi, kenn du ko dégg. Kon Say, jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Musuma dégg Mbay wax ma ni Say wax na ma lii wala Say def na ma lii. May tam musuma ko dégg fenn, musuma ko gisit. Musoo ñëwit ba am beneen comportement bu yokkut ak ba nga amoon. Kon Say, jërëjëf, sa taxawaay boobu ñu ngi lay ñaanal Yàlla na yàgg. Kii nga xam ne moo ñëw war a ñëw jël sa place ci waañ bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla topp, Yàlla na ko Yàlla may xel mu topp say tànk. Ki nga xam ne moo topp si yow muy Say, muy soxnay Bada, dañ doon wax ni Bada dafa topp ci Mbay ñàcc te fakkastalu ko, mais moom itam topp na ci sa kaw ñàcc te fakkastalu la, parce que de bu dee dëgg rek la ñuy wax, ba mu duggee ci kër gi ak tey, man de mosuma dégg ñu ni Say ni kii ñu ko waxati, Aysatu ni Say. Ñoom ñaar ñoo bokk programme guddi ak bëccëg. Kenn musul dégg Say ak Aysatu werante. Njaboot gi ñoo nekk noonu, ndax dañu wax ni gàjj li nga ci gare mooy sa xiwaat. Kon loolu ñu ngi ko jëlee ci yéen. Kon ñu di leen waxal nag ni Aysatu, yaa ngi door a am jaara. Ñu ngi lay indi jaara, jaara lañ lay indil de. Jaara mi nga moomal sa bopp dañ koy yóbbul keneen. Tey nag ñu ngi lay door a indil jaara. Kon nag dañ lay ñaanal ni nga jàppe woon jaara mi nga xam ne moom mooy sa, moom nga sukk jur, nga jàppee ko kooka. Indil nañ la de jaara. Tey kii mooy sa jaara. Sa taaw bu jigéen a ngi nii de. Kii mooy sa taaw bu jigéen. Kon na nga ko jàpp fukki loxo. Am nañ ci yaakaar nag, ndax gis nañ li passé, parce que mënuñu wax suba de, tey la ñuy wax ak démb. Li ñu gis tey ak li ñu gis démb mooy dañ lay wax, dañ lay ñaanal Yàlla rek, xam ni bu mel noonu danañ kontaan. Kon Say, sa liggéey a ngoog. Bi ci des mooy Saliou. Saliou nag danaa wax ci moom tuuti, ndax dafa bokk ci ñi nga xamante ni nekk nañ. Saliou de nekk nañ lu mu gàtt gàtt, nekk nañ lu war a mat 6 at. 6 at yooyu li muy nekk ak man moo ëpp foofu li muy nekk ak papaam. Saliou musuma ko wax ni Saliou demal defal ma lii, mu ni déedéet. Lu mu naaj naaj ak lu mu sedd sedd ak lu mu guddi guddi, bu ma ko nee Saliou lii laa bëgg, defal ma lii rek, day daal di jóg facilement dem def ko. Saliou nekk nañ ba mu jógee Ngàcc ñibbisiwaat fii. Saliou musul ñëw ñu ni ma Saliou moo fi wax lii wala Saliou moo fi def lii. Musul ñëw ñu ni ma Saliou waxal ci Saliou. Mu ngi nii toog de. Bu defoon leneen ni danaa ko wax. Mais nekk nañ lu mat 6 at, def na cinq, quatrième ci man, xam nga sixième ci man, ba BFEM, ba am BFEM dem Kaolack. Mais kenn musul ñëw ni ma Saliou moo ma wax nangam wala moo ma def nangam. Musul ñëw ni ma prof, musul ñëw ni ma Saliou lu tax jàngi suul dem. Musul ñu ma dem jëli bulletin am ñu ne Saliou am na absent. Te élève ñu ngi koy xoolee ci ay absent. Absent mooy lan? Mooy tappale, bañ a jàng. Loolu nekk naa man ba ni mu fa jógee, musuma am loolu ci moom. Kon tey bisam tey bii ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko jig. Ki ñu koy indil tey jii Yàlla na ko jig, yàlla na Yàlla boole seen wërsëg, yàlla na Yàlla defal leen njaboot gu barke. Wax dëgg Yàlla, man de sama kontaan naa ci Saliou trop, ndax bi mu jógee foofu ba tey jii, heure bu jógee fii bu demee Ngàcc, mu ngi sama kër. Du ñëw Ngàcc mukk ñëwul sama kër, te bu ñëwee cër bi mu yore woon démb ba léegi moom la yor. Su ma jógee foofu, su ma ko amee su ma soxla, dama naan papaam: Saliou laa soxla. Baayam a ngi nii de, dama naan ko: Saliou laa soxla. Mun ma Saliou léegi ca kër ga. Ma ne ko soo demee nga wax ko mu defal ma nangam ak nangam. Mu ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Su ñëwee da koy wax, te bu boobaa Saliou dama ko waxee noonu la ko Saliou di defee. Kon tey Saliou mi dama ko wax jaajëf, di ko ñaanal Yàlla nag, ni ko li fi nit ñi wax, école baa ngi noonu. Xam nga li ma fay lay wax sànq bi may commencé, ma ne lii école la ci ñun, mais moom itam mu ngi door a commencé école. Kon nag na nga jàpp liñ fi wax, parce que dañ lay wan de. Boo gisee ñu la toogal, dañ lay wan, ndax ëllëg bu ëllëgee li Mbaye doon dox, sa papa li mu doon dox, nga continuer ko, parce que aduna continuité la. Parce que da ngay dégg ñu ne gouvernement continuité la. Tey sa papa tey fi mu ne nii yow yaa jël relève am, yow yaa jël place am. Dana dem ba jamono mooy taxaw ne la: Saliou kat, kaay dem bërëb sangam, Saliou kaay defi nangam, ndax koo gisee jëm retraite. Léegi nag yow yaa taxaw place am. Kon nag taxaw place boobu nag dafa laaj condition yu bëri, mooy teey ak di xool ak di ràññee, xam ñi nga xam ne ñoom lañ lay boole ñan la, ak tey ñi la ñëwal. Tey boo xoolee ñi la ñëwal fii ay kilifa lañ, kenn ku ne tey dagg na bisam ñëw industrie ngir yow ak sa jëmmi papa. Yow nekkul yow de, sa jëmmi papa moo leen tax a ñëw, mais dañ la wan nag pour bu ëllëgee itam nga xool loolu ak sa doomi baay yi nga xam ne nag ñoo déplacé wu. Man loolu moo ma gën a neexati, solidarité bi ñu def, ñëw participer sa bis. Xoolal hôtesse bi ñu def, loolu ne mu nekk loo xamante ni lu rafet la. Kon Saliou, li ma la waxoon sànq rek, école baa ngi nii. Ñu ngi lay ñaanal nag, yal na Yàlla may la xel moo ko jànge. Ñu ngi lay ñaanal aussi, yal na Yàlla may la kattan boo ko doxee, yal na Yàlla may la man-man boo ko doxee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Ñëw leen.